Jar na màggal, ay wanu màggal Seydil Jamil lanu woolo.
Gaay naanu màggal, naanu màggal,
jar na màggal.
Ay wañu siyaare ki ñu tudde yonen bi lanu woolo.
Way naanu màggal, naanu màggal,
jar na màggal.
Ay wanu ziyaare Seydil Jamil lanu woolo.
Seydi Jamil jant suy waaja fenk moomu day andi ceeñeer.
Yeewu leen dencu Maodo baa ngi nu suulo.
Waaw, Yàlla mi borogo mu doyloo, yonen bi doyloo, lu la dee doyloo, Baay Jamil lanu woo.
Way naanu màggal, naanu màggal,
jar na màggal.
Ay wanu ziyaare Seydil Jamil lanu woo.
Serigne Moustapha, Yàlla mi bor moo ko doyloo, yonen bi doyloo.
Waaw, lu la tee doyloo dencu Maodo nu suulo.
Serigne Moustapha.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu ak di leen baal, di ñaan sunu borom Yàlla mu boole nu jégal, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu wayjur, suñu maam Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp. Mel ni jëlee nañu ndigal ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ibn Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, mu jëlee ndigal ci baayam Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ni mooy xalif général des Tidianes, ci programme bi nga xam ni incha allahu taala ñu ngi koy dëgmal, muy programme mu weeru koor gi, di conférence su xadara Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bi ñuy amal fii ci kër gi at mu nekk. Ren nag incha allahu taala ñu jàpp ko le 8 mars fii ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Di ñaan Sénégal ñëpp incha allahu taala ñu bàyyi kat programme boobu xel.
Awnaka yaa mu'iinu wa bika nasta'iinu. Bismillahi allazi la yaduru ma ismi shay'un fi ardi wala fi sama wa sami alim. Wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi yëkkati kàddu ci ndigalal Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ak xalifa Seydi Aboubacar Sy ak seen xalifa Maama Malick Sall radiyallahu taala anhum ajmain. Mu jëlee ndigal ci waajuram bu tedd bi di xalifatu am di taifatu tijaniya di Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour ak rakam yu tedd yi nga xam ni ko sunu waajur ba sëñ Mansour borom daara ji radiyallahu taala an daan waxe, seen ay rakkam yu sës ci ñoom ci moom rëkk te duñ ko rëkk te duñu reculer, macha allah. Ñu nuyu leen di sunu waajur Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo bu sunu Alaaji Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu, sunu bàyyi sëñ Babacar Sy Abdou, sunu bàyyi sëñ Mansour Sy Dabakh ak seen rakk yëpp ak seen njaboot yëpp ak mboolem njaboot Seydi Hadji Malick. Di leen yëgal xew-xew boo xam ni bañ ko baaxoo daan def ci bu premier samedi weeru koor, ñu ko daan doxal fii ci xadara Cheikh Seydi Mouhamadini Moustapha Sy Djamil radiyallahu taala anhu, ci ndigal la Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ma nga xam ne jëlee na ko ci ay waajuram yu tedd ya. Ah, tabaarakallaahu, ñu def ko nag ay at a ngi ñu ngi koy def ba tabaarakallaahu ren ñu ngi ci 23e édition bi nga xam ne moom la ñuy def conférence bi, muy conférence weeru koor, ñu ci dajale njaboot Seydi Hadji Malick ak njaboot islam bi yëpp. Tabaarakallaahu, du ko sëñ Mansour Sy moo woo ay njabootu islam bi yëpp ci bés boobu, ci seewaay sunu waajur ak ci ndigalu magam sunu waajur sëñ Babacar Sy Abdou, mu ñëw teewal fi magam di xalifa bi di Seydi Aboubacar Sy Mansour ak magam di sunu baay Seydi Hadji Malick Sy Maodo. Tabaarakallaahu, muy conférence bu rëy boo xam ne bi daan nañ ko def ci jamonoy sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, mu ko daan ñëw fii di ko taxawee fi. Tabaarakallaahu, bi mu fi bàyyi ko Sunu waajur sëñ Pape Malick Sy daan ko def, macha Allah, ñu koy doxal ba Yàlla dogal la mu la ko sob ci ñoom. Ah, mu dénk ko sunu waajur sëñ Babacar Sy Abdou, mu nekk fekk doomam di sëñ Mansour Sy Jamil, ñu koy taxawee ci seen digalu kilifa yi. Tabaarakallaahu, loolu nag moom moo dellu si waat ren jii ci le 8 mars 2025. Ah, muy bés boo xam ne bi date symbole la, ndax mooy la journée internationale de la femme. Ah, muy bés boo xam ne bi jigéen jigéen yee ko moom, te la sëriñ Babacar Sy daan wax radiyallahu taala anhu: sama jigéen ñi ñooy pendal yu gën tubéy, la julli ma ci ijaasa, la julli ma ci élément, lu góor ñi def ñu def ko. Tabaarakallaahu, mel na ni kon suñu waajur ba sëñ Abdou Aziz bi daan taxawee conférence bi daan wax ni bu du wonte daayira yi, tariixa yi fay, bu du wonte jigéen ñi, daayira yi fay. Kon dafa mel ni jigéen ñi itam ñu doxal tariixa bi ci lañ bokk. Kon nag macha Allah, am nañ ci rôle bu rëy buñ ci joué. Ba tax na kon bés boobu ñoom lañ ko jagleel, muy seen bés, mu tombeeg bésu conférence bi. Ah, yaakaar naa ni li sëñ Mansour Sy borom daara ji daan wax radiyallahu taala anhu, naan bés bi dafa ala dawme, kon bés bi dafa ala dawme. Ah, te xam naa ni suñu waajur sëñ Babacar Sy Abdou ak sëñ Mansour Sy, sëñ Mouhamadou Mansour Sy Jamil, ah, suñu seqee mbir mi, yaakaar naa ni ku fi dégg rek, ku fi egsi rek, yaakaar daa am lu yóbbaale. Te loolu lañ ci am yaakaar bu baax a baax. Bu rawatina nag suñu yeneen waajur di fa teew, seen rakk yëpp di fa teew, macha Allah, booleeg suñu njaboot Seydi Hadji Malick, njaboot sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mi nga xam ni suñu waajur bi fa daan taxawee di sëñ Abdou Aziz Al Amin, saa yu ñëwee, saa yu bés bi ñëwee, njabootam yi ñëw teew si. Sunu baay Pape Malick itam mi nga xam daan na ko taxawee, bu ñëwee njabootam yëpp teew si. Njaboot Seydi Hadji Cheikh Seydi Aboubacar Sy yëpp ñëw ànd ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp. Tabaarakallaahu, ñoo ñëpp nag wax dëgg Yàlla ñu leen koy yëgal, di ko yëgal Sénégal yëpp nag, di ko yëgal mbooleem xulafaaw yi nga xam ni ñoo jiite këru diine yi ci réew mi. Tabaarakallaahu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Kon nag ñu ngi koy yëgal adduna bi yëpp, di ko yëgal njaboot gi yëpp, di ko yëgal it sunu njiit, sunu chef de l'État di son excellence monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye, monsieur tabarakallahu, ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ak ministre de l'intérieur, ak gouverneur de la région, ak mboolem membre du gouvernement bi yëpp ñu ngi leen koy yëgal. Assemblée nationale ak structure yi nga xam ne ay institutions yi nga xam ne ñoo yore réew mi di ko dox, di ko dundal, ñoo ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, di leen ci invité. Tabarakallahu, di ci invité kilifa diine yëpp, di njabootu Sénégal yëpp nag ñu leen ci invité. Warte nag waa diaspora bi nga xam ni tabarakallahu ñoom it fu réew mi taxaw rek, fu mu yëngoo rek, ñu gis seen loxo ngi ci biir. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, tabarakallah, am na ay kilifa yoo xam ne yi suñuy ñoo bokkoon ak ñoom xadara bi, ñu doon suñu ay baay, dekkoon suñuy wayjur, nekkoon ay jàmbaar, àndoon na Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Tabarakallahu, ba Yàlla dogal tey, dogal Yàlla dogal la ko sob ci ñoom. Ah, ñu leen di fàttaliku, di leen di ñaanal ci bés bi. Ah, sunu waajur sëñ Omar Fall rahmatullah alayhi wa radi anhu, bi nga xam ne moo doon imaam ratib bu kër gi, bi fi sëñ Mor Ndiaye bàyyi ko, moom moo ko fi remplacé woon ba Yàlla dogal daaw la fi bàyyi ko. Sëñ Mansour Sarr nekkoon directeur Sonagraine, tabarakallahu, nekkoon kilifa gu am bu jokk woon ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, amoon bokkoon ci daayira cadre te amoon fi taxawaayu rafet rafet, macha Allah, di wéyjur ci monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Tabarakallahu, di nuyu itam, di ci ñaanal itam sunu baay bu baax ba El Hadj Moustapha Camara, moom tam bu Fatick, tabarakallah, nekkoon kilifa bu ràññeeku, di wéyjur ci monsieur Boubacar Camara bi nga xam ne moo fi nekkoon directeur de la douane, nekkoon fi directeur secrétaire général ministère bu Karim Wade, tabarakallahu, ak yeneen fonction yi mu yor yëpp, macha Allah. Ni ko di ci fàttaliku yi sunu baay Alaaji Ngañ Ñang. Ngañ Ñang nag, macha Allah, sëñ Ngañ Ñang nag borom yara lazina la minal xayraati dunyan wa uxran naxu xadyaati, nekkoon kilifa gu baax gu ràññeeku ci kër gi. Ah, di ci jagleel fàttaliku sëñ Mansour Sall mi nga xam ne daayira Mansour Sall bi nga xam ne ñoo doon service su kër gi daan ko dundal, bu fi sëñ Moussa amee ay gan ñoo koy taxawu, Ñooy toppatoo gan yi ba ñi dellu tabaarakallaahu. Di ko fàttaliku it sëñ Babacar Ndiaye bu yéen, moom it macha Allah, xam ni sunu daayira bi ay njabootam ñoo moo njëkk a dugal ay doomam. Waaw, ndax boobu doom yi ay xale yu tuuti lañu. Ñu sëñ Moussa joxe ndigal ñu formé daayira Pape Sow mii, tabaarakallaahu, moom moo jël ay doomam dugal leen ci moo góor gi Njaga Siis. Tabaarakallaahu, moom it paañ ba góor gi Njaga Siis tamit, moom it noonu bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jagleel bés bi. Ah, góor gi Njaga Siis ku moo xam ci Babacar Ndiaye ñu daan ànd ñoom ñaar di ñëw fii di ziar sëñ Moussa bokk ci yéen. Ah, keroog daayira bi mi koy formé boobu ay doom, seen doom yi daanaka tabaaraka ay tout tànk lañu, ñoo bokk ci daayira, ñu dugal lañ ci daayira bi tabaarakallaahu, ba tey jii ñoo yor responsabilité yu rëy ci daayira bi tabaarakallaahu. Ah, sunu bàyyi Alxaaji Ndari Mbodj bu ndombo, moom it tabaarakallaahu Yàlla dogal muy kilifa ci ndombo Sanjiri, jiite woon daayira bi fii ci ñi féete Dakar, daan ko dundal, jàmbaaroon ci gàmmu gi macha Allah. Ah, moom it ñu koy fàttaliku, di fàttaliku na sunu waajur yu jigéen ñi, sunu bàjjen soxna, sunu rakk soxna Ndey Sofi si Jamil tabarakallahu rahmatullah alayha wa radi anha, sunu jigéen soxna maam Daba Sarr Jamil macha Allah, ak sunu yaay ju baax ja bokkoon groupe lay di Adja Xaji Xadi Sañ, ak sunu yaay ju baax ja bu ba féete ca Fatick di Adja Ndey Maane, Adja ak soxna Adja Ndumbe Guèye mi nga xam ne moom mu juru soxna Daane Mbaay. Ñooñu daal lañu fas yéene jagle bi. Ah, ba Yàlla dogal na xew-xew bi am ci sunu fan yi daa wàcc sunu kaw, mu tombeek sunu imam bi nga xam ne mooy jiite kër gi fii di sëñ Moustapha Faye. Yàlla dogal mu nekkoon doon tuubeen, nekkoon ci fi la jànge, fi la defee lépp tabaarakallaahu, di doxal mission kër gi ba Yàlla dogal mu demoon gàmmu Louga, malaise dal ko fa, mu ñëw fii ba Yàlla dogal la mu dogal ci moom. Kon nag moom ñu boole ko ci hommage ñu daan rendre, parce que bi muy mujjee boromam fekk nañu defaroon carte yi ba pare, mais nag comme lu bees la luy doog a egsi, ah, boole ko ci tabaarakallaahu. Kon nag ñooñu ñëpp daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dee di seen noflaay, Yàlla na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam teeru ci barzaq mu tedd ba tabarakallahu, ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil radiyallahu taala anhu. Kon nag programme baa ngi noonu ci woo ñëpp nag. Ah, xam naa ni tabarakallahu une heure daal jëm fi boori une heure daal tabarakallahu bëgg nañu yëfi tàmbali, mu fekk fa ñëpp, ñu toog ak suñu kilifa yi déglu leen macha Allah, di ko yëgal nag mboolem ummatu islami bi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla defal najaax.
Fa tabarakallahu, jërëjëf góor gi. Mu mel ni ñoo ko déggandoo, woote baa ngi noonu. Kañ la? Le 8 mars incha Allahu taala, fii ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Di ñaan nag ñëpp teew, taalibe yeeg soppe yi, xarit yi, bu kenn des. Ah, di wax nag ne wolof dafay wax ni ndeem ña ca wala ndoowa ñoo daanu ci teen bi, ñi ci pind bi kenn warul ñuy wax. Muy Fass Colobane Gueule Tapée gi nga xam ne fii lañ koy defee. Di ci woo nag monsieur le maire Serigne Abdou Aziz Paye, xam ni moom la Yàlla jagleel mu am chance su ci commune am conférence bi gën a rëy ci Sénégal ñu koy defee ci commune am. Loolu nag chance am la, Yàlla na ko muurloo. Su ko defee ñu wax koy wax ni ko gan ñi ay ganam lañu, ñi fiy ñëw ñëw ñëpp ci suufam la ñuy ñëw incha Allahu taala. Ñu ngi koy woo, di woo mbooleem équipe municipale bu Fass Colobane Gueule Tapée ak mbooleem autorités yi nga xam ne ñi ngi fii. Curé bi aussi macha Allahu taala, seen teewaay yi macha Allah daaw rafet na lool, ñoom it ñi ngi leen di woo. Kon su ko defee kaddu yi loolu la woon, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, kilifa yi koy taxawee Yàlla sàmm leen, njaboot yi Yàlla sàmm leen, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Ibnul Xalifatu Babakar, Yàlla la fal te ku Yàlla fal yaay doon borom.